Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Bismillah fini adala ya Allah sawi baqa adi bi fika ya Allah. Bismillah fini adala ya Allah sawi baqa adi bi fika ya Allah. Ya man lahu al-amru ya man la sharika lahu wa siwa ma liwa'at li fika ya Allah. Wajjahtuka al-yawma ya Rahmanu muntajiyan fawzi bima situfi dunyaaka ya Allah. Anta rahim wasi ayo bi rahmati ala ulaqi dur minka ya Allah. Anta rahim wasi ayo bi rahmati ala ulaqi dur minka ya Allah. Malik yamini waqal bisara ya malike bala isan bin bijo din minka ya Allah. Hadasta sirriya ya qudusan mutaliyan ani wa an karadi tudara ya Allah. Anta salamu lasi salamta kulli yamin ويا بنفسي بيتي إن منك يا الله. أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي إن منك يا الله. يا مؤمن في جنة بدر ما كدار وابلي الأمن في الدارين يا الله. وبالمؤمن لس أبي استرايك ما خبيت سرا إلى الجنات يا الله.
Alxames 18 ci weeru safar atum 1444 hijriya, dëppoo 15 ci mois de septembre atum 2022. Ay ndaw yu am pasteef, seen bëgg-bëgg ak seen yéene di liggéeyal Serigne Touba Xaadim Rasul ci bisam bu sell bi. Loola waral ñu takkatoo àndandoo, kenn ku nekk ci ñoom yëkkati saw ñaq, saw juróom ak sab dërëm ngir dajale ko ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadim Rasul ci bisam bu sell bi, ci gan ñi nga xam ne ñoo duggee dëkk ak dëkk dëgmal dëkk bu sell bi di Touba, defar ay bernde ngir jébbal ko mbooleem ñi nga xam ne ñooy gane Serigne Touba Xaadim Rasul yi, ngir barkeeloo ko ci wax ji nga xam ne ko baax ki Cheikhna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul daan na koy wax, ngir ne bis bi bu dikkatee nañ ma sante la Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Loola waral mbooloo mi àndandoo takkatoo di ay ndaw barkeeloo ci jojole wax ngir sant Serigne Touba Xaadim Rasul ci bisam bu sell bi. Yéen ndaw nag, buñu demee nag ba 2 waxtu jot jàpp 3 waxtu, daan nañuy door liggéey bi. 4 waxtu jàpp 6 waxtu ci ngoon, ñu daal di servi li nga xam ne mooy teraanga yi ngir jébbal ko askan wi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bu sell bi di Touba, rawatina nag gani Serigne Touba Xaadim Rasul yi. Kaddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko, ñu teewlu leen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Jotaay bi de dara waralu ko lu du sant Sëñ Tuuba, sant kese, yokkuñ leneen, dañoo jug pour sant Sëñ Tuuba. Waaw, ñoo xalaat suñu xalaat bopp, xam ne ay ndaw lañ te nekk nañ ci koñ te bëgg nañoo liggéeyal Serigne Touba. Ñun ñëpp ñu ànd, ñu xalaat suñu xalaatu bopp ne li nga xam ne ñun nit ñaa ngi koy def, ñun te ñu dëkk ci dëkk Sëñ Touba bi, ñun war nañoo mën a taxawalub safar. Si la gaa yi ñëwee, ñu xalaat ñun ñëpp bañ doo ànd doon benn, ñu taxawal suñu safar. Déedéet, du association, du daayira, mais bëgg lu baax la rek ak ñun ñu doon mbooloo rek kese, loolu dong moo ko waral ak bëgg liggéeyal Sëñ Tuuba. Waaw, looloo yokk tax sax ñu def ko jour màggal, ndax dañoo xool ba xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir Touba bëri nañu ci bokk ñoo xam ne nekkuñ fi, dañoo génn, te buñ ko defoon yeneen bis yi, mbooloo mi ni mu bëree nii du ko mën a antoo. Looloo tax.
Ñu def ko jour màggal. Waaw, li may wax rek mooy liggéey Sëriñ Tuubaa moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam la rek. Nii ñu ko commencé nii, nañ jàpp tëyo bàyyi rek, li ci kanam réew li bët.
Asalaamaaleykum, kenn ku ne ñu ngi leen nuyu si sa tur ak si sa sant. Waaw, di ñaan Yàlla bur Yàlla may ñu gudd fan, wér-gu-yaram, aajo faju biir ak biti. Waaw, mbégte rek ak bànneex. Waaw, ndax fii ñun ñi ñëpp boo xoolee presque ay morom lañ, ñii say mag lañ, ñii say rakk lañ. Kon nag bu ñu wootee ànd pour def lu baax, ñun ñëpp ñoo ci war a déggoo. Ndax amaan tey ji bu ñu neexoon ñun ñu nekk Dakar, bu ñu wooyee ñu ne am na leen lu ñu gën a ñor lu ay safar ak yu kenn xamul. Mais bi ñu ko waxee, kenn ko da ngaa bàyyi da ngay def, jéem a xool liñ la sas nga jéem koo sasoo, même boo ko mënu sax, bu fekkee danga koy àbbi nga jéem koo def, bu jàllee bur Yàlla dimbali la nga mën koo am. Maanaam ñu gën a amaat fula rek, gën a amaat fayda, gën a booloo nekk benn. Waaw, di ñaan borom bis bi mu nangul ñu ko. Waaw, bu déwénee ñu mën a def lu ëpp lii. Déedéet, dañoo ñaan bur Yàlla mu continuer ba keroog ñu ñuy suul. Waaw, incha Allahu taala, bu ñu Yàlla may luñ bëgg, ñun loolu lañ bëgg, mu dem dema dema dem ba keroog. Waaw, ba keroog ñuy wuy ja rek. Waaw, dem ak Firdaws dalluwaale.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.